Lu Yàlla mën a feeñoo ci ñun. Sëriñ bi mu ne waaye melokaanu ku narta texe, yow Yàlla, Yàlla ñu ci musal. Sëriñ bi mu ne waaye sant Yàlla rekk ko moom, ndax mooy borom mandarga yi. Loo xalaat Yàlla la, loo gis Yàlla la. Ah, sëriñ bi mu ne mujj gu rafet nag dëgg dëgg ku ko soxla dellul ci Yàlla. Sëriñ bi mu ne gis nga xaccoo gi yëpp, xam nga lu ko waral? Da ngaa xamul kuy sa bopp, xamul yéen ci Yàlla Muhammad, xamuloo sa bopp. Sëriñ bi mu ne waaye mucc ak xewal Yàlla na nekk ci suñu ndaw li rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sëriñ bi mu ne nag gannaaw bi nu santee Yàlla nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sëriñ bi mu ne ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp nag ci di leen ziyaar. Sëriñ bi mu ne ci ngoon ak aljuma gilee. Sëriñ bi mu ne aljuma ji nga xam ne. Mu ne soxna Fatimatu laajoon na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci aljuma ban waxtu moo ëpp ak nangu muy lijaaba ci bés bi. Sëriñ bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu Fatima ne ko gannaaw bi nga jullee takkusaan foofa nag ba bët